Ci Abdou Nguer, benn bi mooy dañ ko daal di woon maanaam déféré au parquet, mais actuellement jàppal ne aji Abdou Nguer moom dinañ ko daal di jugé, dañ koy yóbbu en flagrant délit. Vendredi bii nii dinañ ko daal di jugé foofee ca diwaanu tribunal bu Ndakaaru. Naka nga gisee d'abord, avant ñuy ñëw ci vendredi bi nga xamante ne peut-être dina janoox ñi nga xamante ne mooy layookat yi, moom mu daal di wax léegi de sa fay, naka nga jàngatee diggante li nga xamante ne moo niser convocation Abdou Nguer? Parce que le cas précis, dégg nañ ci maanaam diffusion de fausses nouvelles, lan la mooy point d'interrogation bi, parce que on a du mal à savoir. Ak beneen bi, diggante Abdou Nguer, nee naa ko c'est récurrent muy wax ci décès, muy indi ay polémique, moom moo war a jël maanaam ay mesures am ak attention comme dañ koy bàyyi xel. Et puis procureur am, taxawaayam, est-ce que il ne doit pas être tolérant sur certains faits yoo xamante ne peut-être nit ñi dañu jàpp ne confiscation de la liberté d'expression daf ci xaw a am d'une part? Naka nga gisatee le cas de Abdou Nguer exactement?
Alors Cheikh, xam nga le cas de Abdou Nguer vraiment, Cheikh, nekk loo xamante ni si lu doy waar. Alors kon Abdou Nguer, ñu ko jàpp mooy que ni diffusion de fausses nouvelles, te déféré nañ ko au tribunal. Yaakaar naa aussi nee nañu dañ ko war a déglu àjjuma bi ñu dëgmal.
En flagrant délit.
Àjjuma en flagrant délit. Déglu rek ma wax la lan la ñuy toppee Abdou Nguer fii ba di ko yóbbu en flagrant délit. Alors kon lañ mën a jàpp mooy que la section de recherche bu Colobane daf koo defaree woon tey jii Ci suba.
au parquet.
Daa doo déjà dañ ko placé woon en garde à vue démb, yéen a fa demoon. Alors sur ce nag, Abdou Nguer publiquement daal nay contesté li nga xamante ni si moom moo nekk le communiqué du procureur ñeel li nga xamante ni si moo nekk génn àdduna ak Abdoulaye Ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Léegi nag moom lañ ko teg mooy que ni diffusion de fausse nouvelle, maanaam nouvelle boo nga xamante ni si wérul. Waaye léegi comme procureur da ngaa wax ne da nga ko topp diffusion de fausse nouvelle, da ñoo war a jox lan moo nekk la bonne nouvelle. Te yaakaar naa démb jox nañu li nga xamante ni moo nekk la bonne nouvelle. Moom la bonne nouvelle pour moom dinaa ci ñëw incha Allah. Donte ne actuellement fi ne nee nañu daal bu kenn commentaire, bu kenn wax sa xalaat ci wàllu woowu nag, vraiment xam nga duñ fi nekk di commentaire li nga xamante moo nekk ay décision de justice. Waaye nag bu fekkente ni si ñoom suñu ay kilifa dañoo gën def ay sorties, ku ci nekk am nga droit, damaa yaakaar ni wax sa xalaat li nga xamante ni si moo nekk sortie bi. Mais nag comme dañoo nekk dans un pays boo nga xamante ni si moom le chef de l'administration moom moo nañu dëkk yi développé dañoo restreindre li nga xam ne moo nekk les libertés, là aussi c'est grave. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel. Est-ce que du nekkul dañoo nekk cette entreprise justement de restreindre la liberté des personnes? C'est la grande question, je ne saurais dire. Mais nag li am ba des mooy que ni Cheikh, wax dëgg Yàlla, man nit bu mënee wax ni ma lii la Abdou Nguer wax, lu ñu ko toppee, ba mu waxee dinaa ma jël. Ndax man ba fii ma wax ak yow damay dégg ñu naan Abdou Nguer jàpp nañ ko, wóolu nañ ko, gaw ma procureur la wax, gaw ma kii la wax, mais ba léegi nii kenn mën na gulaax ne la Abdou Nguer lii la wax exactement lu tax ñu jàpp Abdou Nguer. Léegi nag nu wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp le procureur wala ñi nga xamante ne si moom moo nekk ñi ko jàpp, ils ont dans l'obligation d'éclaircir la lanterne des Sénégalais ci li nga xamante ne moo tax ñu jàpp Abdou Nguer. Mais Cheikh, gis nga ay délit d'opinion am na yoon mënta ñàkk, nit ki bi wax parfois mooy juum, loolu aussi dañu ko war a comprendre. Mënoo jàpp donte ne Abdou daa juum, mën nañ ko reconnaître, mais mënoo jàpp mbirum mbécc nga jàpp ne ni ko ñu dugal ci kaso bi. Kaso moo war a nekk le dernier rempart. Te Cheikh, man nag bu fekkente ni si conteste dong moo ci am ci li nga xam ne moo nekk li procureur wax, mu nekk li mu mujj nu mu tudd sa communiqué bi mu def, di wax ni li nga xamante ni si à ce stade ñoom li ñu am ne corrobore pas avec li nga xamante ni si moo nekk les rumeurs yi circulé wu, comme quoi que dañoo dàq thèse bi nga xamante nee nañu moom la di Abdoulaye Ba dañ koo dóor ba mu ñàkk bakkanam, comme moom loola dàq. Damaa jàpp ne loolu du Abdou Nguer kese moo ko weddi. Wax ji nag mooy xanaa Abdou Nguer Yàlla da ko may fasaa boo nga xamante ni si moom bu waxee Sénégal dañ ko dégg te dina mën a décortiquer la moo nekk le message du procureur. Léegi nag est-ce que moom day bañ Abdou Nguer éclaire la lanterne des Sénégalais ci ces sorties yoo xamante ni si mu ngi koy def? C'est la grande question, parce que aussi ni ngeen xam ni dem bi ñu jàppee Abdou Nguer ci ngoon gi la def sortie. Est-ce que aussi sortie bi mu doon bi mu def nii da doon bañ Abdou leeral ci nit ñi? Je ne saurais dire, mais en tout cas am na ci ay zone d'ombre yoo nga xamante ni war nañ ko mën a relayer, teg ko sur la table pour waxtaanee ko. Léegi lan li des mooy que ni ku ci nekk am nga droit ni man new moo ma gënal pomme. Ku ne boo neexee nga ne pomme de terre moo ma gënal Moo gën a
Te nee nañ kuñ ci tëj sa avocat baaxul.
Ah oui, ku ci nekk am nga droit, mais nag bu dee dëgg boo nga xamante ni si amuñu droit ñoom jëm ci li ñu nekk mooy que ni ay contradiction te bëgguñu ku leen contredire, loolu tamit day metti. Parce que aussi, Cheikh, quoi qu'on peut dire, man damaa gëm ni communiqué bu procureur moo nekk comité boo communiqué boo nga xamante ni si c'était peine perdue, juru ko, amul benn pertinence. Lu tax ma ne amul pertinence mooy que ni parce que moom moo wax mu ne à ce stade, maanaam li mu amagut, enquête bi jeexagut woon. Kon nag moom dafa war na bàyyi ba enquête bi jeex ba ñu boucler ko, mu doo ko def communiqué wax ne lii ak lii moo am. Mais enquête bi jeexul nga génn wax ba pare nag nga wax ci, nga ne ñeneen ñi amuñu droit wax ci. Pour lan? Il faut qu'on dise la vérité. Comme yow yaa ni enquête bi matagul, amuñu droit wax ci. Comme yow nag, comme yow bi enquête bi matagul waru woon, da nga war a bàyyi ba enquête bi mat nag ba pare nga doog bu ko nga ni lii ak lii la enquête bi di lii moo am. Bu ko defee nag, bu la neexee boo defee si conférence nga ne bu ci kenn aat, boobaa ñëpp na nopp. Mais yow enquête bi pareegul, étudiants yi wax fële, maître Bamba Cissé génn wax fële, keneen génn fële, keneen génn wax fële, yow nga génn wax fe, après Abdou Nguer wax la, keneen wax, nga ne ko dañu du ko. Waa léegi avant Abdou Nguer, Cheikh, dafa am lu fi xew loo nga xamante ni man damaa gëm ni ñoom waroon nañ ci mën a autosaisir. Léegi nag la question que je pose et je le repose encore une fois: est-ce que le parquet fait de la politique? C'est la grande question. Chaque jour dama koy laaj, te wax dëgg Yàlla ku ma ci mën a leeral ma jël. Bëgg naa ci ku ma ci leeral, bëgg naa ci aussi ay réponses yu leer nañ yoo nga xamante ni si dina baax. Léegi nag li am ba des mooy que ni fii la Guy Marius Sagna wax génn. Bi procureur waxee lu Guy Marius Sagna wax, procureur bu mu institué suñu intelligence, moom moo gis, moom moo njëkk remettre en cause li nga xamante ni moo nekk la sortie du procureur. Moo ko njëkk a fustigé, taxaw fii wax ko. Fan la mujj? Dañoo woo Guy. Cheikh Bara Ndiaye toogul fii wax le président dara, yàq ko keteme. Ay militants yi parce que tooguñu fii daggal le président, saaga ko ay waajur, yaay ak baay yëpp. Fu mu mujj? Ñu ci ëpp kin fi jàpp ñu daa xotti photo président, bañ ko jàppee 2 fan ñu naan dañ koy koñatal, ëllëg lañ ko bàyyi. Fu mujj? Fan la mujj léegi après? Ba pare ñu bëgg a jàpp ni léegi waa dañoo jàpp Abdou Nguer pour li nga xamante ni moo nekk diffusion de fausses nouvelles, parce que Abdou Nguer amul droit jël jàpp Abdou Nguer parce qu'il a pris le contre-pied du procureur de la République. Et là aussi, le contre-pied du procureur, je vous rappelle que ni ce n'est pas Abdou Nguer kese moom, am na ñeneen ñoo nga xamante ni si nii jël nañu ko fi. Comme man je pense que wax dëgg Yàlla li nga xamante ni si moom ba des mooy que ni man damaa jàpp ni lii ñu ko jàppe, Cheikh, wax dëgg Yàlla jarul dara. Bëgg a jàpp nit dongu jàpp ko la, bëgg a noppiloo nit noppi ko la, mais lii wax dëgg Yàlla c'est trop léger. Li ma jàpp bokk, bu dee lii moo tax d'accord ma ak procureur ci leen ko, bu dee ci leen ko jàpp, man damaa jàpp ne loolu wax dëgg Yàlla c'est trop léger. Parce que Cheikh tamit, nous on n'est pas dans l'obligation pour d'accord ak procureur. Du force que ni lu procureur wax dañ cee war a ànd par force, du obligation que ni lu président wax dañ cee war a d'accord, du obligation aussi que ni yow Cheikh, plateau bi dañ fi toog, yow yaa nekk magistrat bu plateau, mais ça veut dire que ni yow la wax dama ci d'accord. Mënta nekk. Il faut tamit ñu waxante li nga xamante ni si moo am. Personne ne fait l'unanimité dans ce pays, rawatina dans ce monde. Donte nag comme nag doon nekk dëkk boo xamante ni si ci lu ñu dund mooy paradoxe, te képp ku defal seen ay paradoxe ñu jël la dugal ko ci kaso bi ah.
Ok, mais est-ce que Adji, sincèrement, c'est pas trop vague, hein? Parce que bu ñu déggee ñu ne wax dëgg, j'ai consulté beaucoup de pages et de sites, mais li nga ci gis mooy que ne il a contesté la sortie wala le communiqué du procureur, loolu la ñuy wax. Mais le fait précis xamuñu ko. Est-ce que manque de communication de la part de kii sax laay wax amu ci? Parce que Dama ne est-ce que benn manque de communication amu ci?
De la part de kan?
Parce que xamuñu exactement, maanaam xibaar tukkeewul ci avocat yi pour l'instant pour ñu ne lii lañ koy toppee, parce que ñoom waxaguñ ci. Mais dañuy dégg ne rek convoqué nañ ko, malgré ay rumeur da nga doon dégg ñu ne la maanaam moom dafa daal di àddu wax ne gaw ma diw. Te démb kii wax na ko, Ndiaye, muy Jibi Ndiaye, nee na binduñu ci alxuraan que ne maanaam force procureur bu waxee dañ ko war a gëm. Est-ce que foofu tamit nouvelle bi xamuñu ko? Parce que Abdou Nguer li mu wax xamuñu ko, alors que le procureur def na thèse boo xamante ne moom la jàpp ne loolu mooy mbir mi am.
Xam nga aussi, Cheikh, man damaa jàpp ni les avocats de Abdou Nguer aussi waroon nañu communiquer pour wax la ñu koy toppee lan la. Mais jóg ñu ja jël na nit, placé ko en garde à vue, xëy déféré nañ ko, xëy ñu nañ ko àtte en flagrant délit pour diffusion de fausses nouvelles, te ba léegi ni xamuñu moom Abdou Nguer ban fausse nouvelle la diffusé.
Sur quelle nouvelle?
Ban fausse nouvelle la diffusé. Loolu tamit jar na laaj. Xanaa boog doo ma ne man gëwma procureur, autopsie bi laa gëm moo nekk fausse nouvelle, je ne saurais dire. Mais gëwma loolu moo nekk fausse nouvelle. Fausse nouvelle mooy ki man dafa joxe ab information boo xamante ni si boobu noonu wérut, méngoowut ak dëgg, loolu moo nekk fausse. Ku joxe loo nga xamante ni si wérut, loolu mooy fausse nouvelle. Ah, man de ku xam lan la Abdou wax Fausse nouvelle bi.
Ah, man de Doy na waar.
Vraiment, man nga wax ma ko, parce que man tamit wax dëgg Yàlla xam wër naa ba sonn, gisuma lu mu wax. En tout cas daal, bu fekkente ni si moo xew te mooy li am, muy que ni dafa contesté sortie procureur bi, du Abdou rek moo contesté sortie procureur bi. Guy Marius Sagna fi lu ko contesté. Waly Diouf Bodiang génne li wax mu que ne assume nañu assume suñu ay responsabilité ci li nga xamante ne si moo xew. Sortie procureur bi moom, ba ci ñoom seen biir sax dañ ko contesté. Bon nag, qu'est-ce qui lan moo tax ñëw jàpp ñu contesté ñëpp, teg leen fële, ni ñuut Abdou dugal ci biir kaso bi? C'est la question qu'on se pose. Est-ce que Abdou Nguer dérange? Je sais pas, mais aussi tamit tey na xel lam ba des mooy que ni man damaa jàpp ni ses avocats, bu dee Maître El Hadji wala xuma ñan ñoo nekk ses avocats, nañu ñëw, bu ko defee au moins ñu leeral Sénégalais yi ci li nga xamante ni si moom moo ko exactement lan moo nekk nouvelle bi nga xam ne moom la Abdou Nguer diffusé. Léegi nag problème bi mooy, Cheikh, dañuy jàpp nit ba noppi, au lieu ñu àtte ko ci li nga xam ne moom lañu ko jëm, dañuy jëm tegal ko beneen dossier boo xamante ni fekk na sax boobu ça date de 3 ans ou 5 ans wala 4 mois. Loolu tamit daf fi am et je pense que loolu aussi, ce n'est pas à nous de dire justice nii nga liggéey wala, mais maanaam nit ki boo ko wooloo, da nga ko war a laaj li nga ko wooloo kese, juru nga ci dolli beneen saat boo jël teg ci kawam. Bu dee nag dëkk bi moo demee noonu te tey jii li ñu def mooy que ni képp koo nga xamante ni si yow àndoo ak ñoom, lépp lu ñu mën a def ba jël la dugal kese pour noppi, loolu dañ koy def nag. Moo tax itam mënta mujj fenn. Xanaa ñaan Yàlla musal ñu ci yenn ndog-ndog yi di am rek. Waaw, ku Yàlla musal rek moom moo fi am. Yàlla ñu Yàlla musal ndax ñu mucc ci lii.
Et puis war nañ ko déglu vendredi, incha Allah rabbi. Ñuy am yaqin ne xanaa dina ci génn, incha Allah rabbi rek. Ku ne jël ay mesures am, ñuy wax tamit yem sur les faits, wax seen dëgg. Et puis tamit le procureur tamit di tolérer, parce que on est dans un pays boo xamante ne c'est unitaire. Dañu ñëw ci beneen actualité. Le procureur de la République aji démb dafa def.